Billahi min mayli li xayri ridan wa min shududi amma sunna aw furida. Alhamdulillahi alladi xalaqa al insaan wa allamahu al bayaan wa anzala al quran bi afsahi lisaan ala nabiyihi Muhammad najli Adnaan wa ala alihi wa asxaabihi alfursaan ila yawmi nakadi wal gufraan. Yéen mbokk jullit yi, yéen mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di dellusiwaat ci jotaay bi nga xam ne dañ koo tàmbali woon ci téere boobee di jantub jamonoom, dañu defoon jotaay bu njëkk ba ñu ñëw ci jotaayu ñaareel bi muy xalqatu thaniya, te ñu sofee ca lañ tàmm lañ fañ yemoon àggale ba ni téere bi jeexee. Kon ñi ngi yemoon ci dunduk Sëriñ Saaliwu, doon wax ci njàngum xam-xamam ak xam-xamam. Kon wees woon nañ ñetti bunt, mu des ñeenti bunt, ndax juróom-ñaari bunt la. Kon tey ñi ngi dugg ci bunt bu ñeenteel bi, mooy ni ñu ko yare. Kon ni ñu ko yare, bunt boobu lañuy doore tey. Moom nag 13 at la am bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu di wuy ji boromam. Waaye loolu lépp teewul yar bi sëriñ bi doon yar mag ñi mi ngi ci moom. Dinaa la indil insha allahu taala juróom yoo xam ne bu ci ne doy na ci moom sëriñu tarbiya. Juróom yooyee bu ci ne jeexital na ci dundam. Bi ci njëkk mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, doomam yépp sunu borom moo féetewoo seenu yar. Loolu moo ko waxoon kenn ci njabootu taalibe yi ni ko: tarbiyatul xayyi alladi laysa yamuut laysa ka tarbiyati xayyin qad yamuut. Maanaa samay doom yépp Yàlla mi fi dul jug mukk moo leen di yar. Yarub ku mel noonu du bokk ak yarub kuy faatu. Bi ko ñaareel mooy jamononte naag Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu 13 at, ni ma ko waxee woon léegi. Te ci diir boobu gis na ko ay yoon yoo xam ne wax na mu dégg, jëf na mu gis, te ku ne xam na ni gone du fàtte. Loolu faw mu toq ci xelam, jeexital ci xolam, ànd ak leer yim donn ci yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, ba ku ko gis te ànd ak ngëm, doonte benn waxtu la, mu jeexital ci yow. Xam ngeen ni ñiy jàngale xam-xam xadis, mustalahul xadis, dañuy wax ni képp koo xam ne mës ngaa gis yonent bi sallallahu taala wa sallam benn yoon ci jullit ñi, doonte benn minute la, ci saxaaba yi lañu lay boole radiyallahu anhum. Loo wax dëgg la. Li ko waral mooy leer googee di bawoo ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di dugg ci xolub ku ko gis, mën naa jeexital ci xolam, ci xelub ku ko gis lu mu gàtt-gàtt, te loolu day des ci xolam giirub dundam. Su dee ab taabiin yu nag, te mooy ku gis ab saxaaba, day aayu mu nekk ak saxaaba ba diir bu yàgg, ñu door koo tuddee ab taabiin yu, ndax leer gi nekk ci saxaaba dadul am doole ni leer gi nekk ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te amee doole. Bi ko ñetteel mooy soxna Faati Jaxate mi waajuram, wax naa ni ku dund sëriñ bi la, jege woon ko lool, xam lu bari ci moom. Daana wax ne coowul weer wi xewoon njaareem ci keesug sëriñ bi la ko fekkoon. Kon ku mel noonu yaroo ci keppaaruk sëriñ bi, sëriñ bi taamul ko boppam ngir baaxuk askanam. Ku mel noonu bu yaree doomam faw yarub Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu jeexital ci. Bi ko ñetteel mooy Sëriñ Amsatu Jaxate, bi mu tolloo ci jàng alxuraan, moom la ko sëriñ bi boole loon, ni ma ko waxe woon, boole goo xam ne du doon gum doon nijaayam, waaye doyloo gi ko sëriñ bi doyloo. Sëriñ Saalihu itam jaxasoog moom lool, déggal ko lool, du réeroog moom ci dara, lu muy dugg laaj ko ci xalaat, mu di ko nettali mbooleem lu mu fekk ci sëriñ bi, ba mujj moo xam dund niw sëriñ bi lool, ba xaw caayam ak mag ñi nekkoon njariñ, xam waxtu yi sëriñ bi daan génn, xam nim daan mase kër ga, xam néeg ya, xam mbaar ya, xam jàkka ja ca biir kër ga na mu meloon. Mës naa koo laaj ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daana julli ci jàkka ji ci pencum njaareem.
Mun na benn yoon la ca mës a julli, mbooloo mu sonal ko, mu def jàkk ci biir kër ga, jàkk joo xam ne fa muy nekk ak fa maamoom ya di nekk du bokk. Nga xam ni su tijjee bunt bu ndaw ba fenêtre, Sëriñ Modou Lamine daal di liqaam. Bi ma nettalee lii ba noppi ni ma suñ jàkk yi moom lañ ci roy, xam ne mu jublu ci moo ko mel ni Sëriñ Souhaïbou, ndax jàkk ju mel noonu la amoon, radiyallahu anhuma. Kon ci lii ngay xame ni yàggul ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, waaye xam na mbooleem aw doxinam. Bi ko juróomeel mooy mag ñi nekkoon ak sëriñ bi ba noppi mu daa nekk ak ñoom, ndax ko fonkoon mag ñooñu la. Daana leen seeti, di leen laaj doxinu sëriñ bi, di leen xoole sëriñ bi, di fàttaliku ci ñoom sëriñ bi, di diisoo ñoom ci lu bari. Bokk na ci ñooñee Sëriñ Mot Lamin Jóob Dagana mi nga xam ni moo ko jox al wirdul maquus, ak Sëriñ Seex Fatakko Jóob, ak Sëriñ Moussa Alima Gueye, ak Sëriñ Moussa Ka, ak Sëriñ Moustapha Sy, ak Sëriñ mu dem Njaaréem. Loolee taxoon na mu gën a xam sëriñ bi, ndax ñooñee ku ci ne wet ga nga féete woon sëriñ bi dund ko moom ca loola mel na ni dundaat na ko ci yow. Kon juróom yii ma wax moo ko tarbiya ba mu àgg ca àgguwaay ba, xam li mu war a xam lépp, mel ni mu war a mel lépp, nit ñépp doyloo ko, buur wutsi ko ak seenu njaboot ngir mu defal leen ci jikko yi nekk ci moom. Ci loolu ci la tàmbalee sanc ay daara, di beroog ñoom, di leen yar, di leen yéege, di dindi bépp ay bakkan ci ñoom, di def ci ñoom mbooleem jikko yi ñu taamu. Kon foofu la buntu ñeenteel bi yam. Ñu ñëw ci buntu juróomeel bi, muy nim daan tarbiya. Tarbiya nag mooy fóot xolub murid bi ba mu set ci mboolem jikko yu bon yi, ni ki ngistal, rëy, naw jëf, gaaw a mer, bëgg daraja, xeeb nit ñi. Su ko defee bu setee ci yii mu di ko ak jikko yu baax yi ak ay leer ba fu mu nekk doon fab royukaay ci mboolem li ñu nawe nit. Sëriñu tarbiya yi nag wuute lool ci ni ñuy tarbiya seeni taalibe. Am ci ñoo xam ne ci jàngal ko alxuraan ak xam-xam lañu koy yare, am ci ñoo xam ne ci liggéeyloo ko, am ci ñoo xam ne ci ànd ak moom fu ñu jëm, am ci ñoo xam ne ci di ko waar fu mu toll, am ci ñoo xam ne li ñuy wax xaal te mooy moom sëriñ bi mu mel melokaan woo xam ne bu ko taalibe bi gisee rek yitteem yëkkati ko mu yéeg jëm ci boromam. Loolu it sëriñ si dañ cee rawante. Am na ci ñoo xam ne benn xool rek buñ ko xoolee seenu taalibe mën na caa defaru àdduna ak àllaaxira. Am na ci ñoo xam ne benn bis wala benn waxtu su leen ko taalibe ba liggéeyalee aajoom faju. Gis nañu Sëriñ Isaa Jenn ci benn fan la ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu àggale ci Yàlla, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci mag taalibe yi. Sëriñ Saaliwu jël yoon wi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daan tarbiya xarfan bi xarfin, yokku ci dara, wàññiwu ci dara. Daana wax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wax na lenn ci ay doomam ni leen seenub liggéey ci nit ñi la jëm te mooy tarbiya. Mu dellu wax leen wulli leen ku mokk may duy. Loolu nag nduróo naag li mu wax ci xasiida wa kaana xaqan alayna nasrul muminin xulubu jumlati alladina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu. Xol yi nar a texe yépp dëgmal nan ma, waaye Yàlla mooy ki leen di defar. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu Yàlla moo koy wuutu ci mbooleem li nu koy liggéeyal. Daana wax ay taalibeem lu bari, yoon wu ma leen jaarale làmbatuwuma ko, dama wóor ni mooy yoon wi. Daana leen wax seen digg ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu càllale gi gàtt na, man rek maa fi dox. Daana leen wax it sëriñ si kenn ku ne ak na nga yare say taalibe, waaye man dama amul sañ-sañu jaarale leen weneen yoon wudul wii. Wax yépp lu muy wund mooy gëstu na yoonu sëriñ bi ci tarbiya ba xam ko bu wér. Yoon woowu nag ñeent yi la boole: jàng alxuraan, jàng xasaayit, jàng xam-xam, liggéey ca tool ya wala ca kër ga. Ñeent yi mooy saabu bi mu daan fóote xol yi. Bépp murit bu nekk ci daara ji moom la la daan digal. Mu daan ko misaale ci kafe, ndox ak suukar ak kafe ngay boole mu door a doon kafe. Niki noonu murit bi faaw mu boole yii ak tarbiyaam doog a mat.
Njàngum alxuraan moom la jiitaloon ci lépp. Su dee gone danañ ko jàngal ba mu wattu bind kaamil boo xam ne da koy jox sëriñ bi mu joxaat ko baayam. Mbindam itam day bëgg mu doon mu sew te leer. Ku mësaana bind itam daana la teral bu baax. Ku fonkoon bind la ngir li ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu fonkoon. Daana wax ni bind daa war a réew te du tooñ. Loolu mooy daa war a am ay sànni te sànni genn du laal moroomam. Man mii yóbbu na ma njaareem ma nekk fa ab at ngir jàng bind. Ku fonkoon ay boole la itam daana wax ni alxuraan bu doon ab tool, boole mooy ñag ba. Looloo taxoon mu daan yebal ci ñu bari, mu daan yebal ñu bari ci taalibe yi ci sëriñ Mut Jeng Baama ngir ñu di ko fa jàng. Su ko defee bu noppee tàmbalee jàng xam-xam. Njàngam alxuraan mi itam am na koo xam ne mooy doon jëwriñ ja di ko saytu ci daara ju nekk, nga xam ne li sëriñ bi di digle ci moom la koy jaare. Mbooleem ñiy jàngale itam da leen di beral seen néegu bopp ak seen ñamu bopp. Su ñëwee ci daara ji da leen di woo ci keesu boppam ñu fay jëfandikoo. Daawul nangu itam kenn di dóor gone, day bëgg nga di ko naxtaan. Daana mer lool jàngalekat bu soxor. Daana wax ni jàngale jihaad la, ku ci dóor mel nga ni ko daw ci jihaad, te daw ci jihaad ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Daawul nangu itam kenn ku toll ci jàng te jàngul. Ñaareel bi mooy njàngum xam-xam lu mu fonkoon la. Daana ci soññe bu baax. Daara ju nekk am na koy jàngale xam-xam koo xam ne léeg-léeg mooy saytuwaale njàngum alxuraan mi. Mboolem xeeti xam-xam yi mag ñi daan jàng yépp daañu ko jàng foofee ci daara ja. Lu mel ni xam-xamu tawxiid ak fiq ak tasawuf ak alluxatul arabiya ak arut ak naxwu ak balaaxa ak usulul fiq ak mantiq. Am na diwaan bu ñu fay jàng. Bala ngaa jàng benn téere, téere yi ñoo ca nekk: tazawudu siqaar, tazawudu subbaan, munawiru sudur, nahju qadaa il xaaj, al jawharu nafis, mawaahibul quddus, maxaaliqu niiraan, saadatu tullaab, masaalikul jinaan. Yépp nag Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu moo leen taalif. Yenn yi fiq la, yenn yi tawxiid, yenn yi naxwu. Danañ fa jàng it ar risaala ak maqaamaatul xariiri ak xaliil ak alfiyatu bnu Maalik ak asuaraul jaahiliya. Mboolem téere alxuraan yi ak yu xam-xam yi bu ci nit war a jàng moo ko koy jëndal. Ku sam njàng yegg mu yóbbale ci jeneen daara nga fay jàngale xam-xam. Wàllu njàng mi itam amu ci woon xejj ak seen, ñépp la daa jàngaloo. Ku ci am xelum mokkal alxuraan mu taxaw la bu baax, ku ci am xelum am xam-xam mu taxaw la, te du ci seet ku aw askanam baaxoo jàng la wala déet. Bari na ci ay daaraam ñu mokkal alxuraan am xam-xam te seen bay ferut ijji. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax na ne: alayya lillahi tabaraka wa taala iqaamatu man yuallimu talaamidati man fihimul qaabiliyatu li wajhihil karim. Nee na wëllërante ma ak Yàlla ci sàkk ku may jàngalal sama taalibe yi, ñi ci Yàlla bind ñu mën a mokkal alxuraan wala mën a am xam-xam. Bari na lool ñu fa génn ci boroomi xam-xam, mënee su leen a lim, dañu ci dikk ci kanam. Kon Sëriñ Saalihu noonu la fonke woon njàngum xam-xam, ndax ak lëndëm ku ci dox faw nga war a yor ab làmp. Te murit bi boo ko yaree ba mu yaru te yeewoo ko ba mu ni jar, fu mu dem, fu mu mën a dem, matériel yi ñooñu rek lay doon. Du xàmmee lu ko mat ak lu ko matul. Niki noonu soo ko jàngalee te yaroo ko, fu mu dem day bëgg a doon ab buur, te loolu ay coono rek la koy yóbbee. Fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal ada wa taabi. Kon murit bi dees koo war a jàngal ba mu ni ar, yar ko ba mu ni nër, ñu yee ko ba mu ni jar. Njàngum xasida moom it daa gaaw ci fóot ab xol ak duy kooku leer. Naajaytu rabbiyal karim bi kutubin laysat tarim anwaaruha wali yarum ahmadu xayra safadi. Naka noonu day musla ci saytaane. Sëriñ Saalihu nee na, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nee na, njàngum yëkkati fu kàddu ga yem seytaane du fa jege.
Yaquudu xatiyal murid lil qaadiril baaqil murid mudaxdixan kulla marid ila siwal muallimi aw wala ila siwal muallami. Loolaa waral mu bàyyi ko xel bu baax ci tarbiya gi, dajale diiwaan yoo xam ne mbooleem ku nekk ci daara yi na nga ko mokkal, ñu tudd ko sas wi, lu tolloog 30 xasida yu tegal, diggante yu gàtt ak yu gudd ñi ngi ci biir. Limu bayit yi yépp war a toll ci 1200 yu teg tuuti. Wax na itam li tax ma taamu leen mooy jamonoy sëriñ bi dañu leen a mokkaloon ba koo ci daaj gis ko la awu. Ba ca gën a siiw ñooy Jazbul Qulub, Mawaahibu Naafi, Muqaddamatul Amdaax, Midaadi ak Mafatihul Jinaan. Lu mel ni Wakaana Xaqan ak Walaqad Karam Naa ak Hisnul Abraari ak Farrik bi Jaahil Mustafa daawee su ko daaj, bokkuloon ci sas wi, waaye daana digle ñu koy jàng suba ak ngoon. Mas naa koo dégg moom Sëriñ Saalihu mu wax ne xasiida yi bu njëkk moo ko daa bindal boppam di ko jox taalibe yi, waaye bi machine mool amee Tuubaa la sàkku ci Sëriñ Abdul Ahad mu moolal ko ci ab lim. Mooy diiwaan boobu. Sëriñ Mahib Gueye ak Sëriñ Yuusu Ndaw ak Sëriñ Alxaaji Siise ñoo doonoon ñi nga xam ni ñoom la daan digal taalibe yi ñu leen di roy ci daaj yi. Ñu fàttali leen ni Sëriñ Mahib Gueye jàngkatub Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, Sëriñ Yuusu Ndaw daana jàngal Sëriñ Masamba, Sëriñ Alxaaji Siise daana jàngal Sëriñ Basiiru. Njànguma itam ginnaaw gee lañ ko daan def. Su ko defee moom sëriñ bi day génn ci ëtt bi ngir déglu ko. Kuréel yu bari lay doon, waaye kuréel gu nekk dana déglu sam njàng. Léeg-léeg mu wax leen fa njàng ma dammoo, suñu noppee mu berndeel leen ca ay leer ya fa nekk. Nee na itam waxtu yu jàng yëkkati jamonoy Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mooy ginnaaw gee ak yoor yoor ak ginnaaw tàkkusaan. Bu njëkkoon itam moo leen daan jàngal daaj ya. Ni mu koy defee mooy da leen daa tegal bàndub ka nga xam ni moom la bëgg ñu roy ko. Ku mel ni Sëriñ Alxaaji Siise moom dadaa ànd ak moom ñëw ci daara yi muy daaj ñuy dégg. Ba fi mu ne daara joo dem am na ku féetewoo njàngaleem xasiida, di jàngal gone yi ñuy tari, di leen taxawu ñuy daaj. Waaye ginnaaw ba ñu jàngee alxuraan ba tari seen bind. Mas naa koo dégg bis ca njurul mu wax ni xasiida amul aw sas. Mu mel ni kon lii xew léegi te mooy féetewoo jàng xasiida rek ba doo tala jàng alxuraan, doo tala gëstu xam-xam, loolu bokkul ak ni mu daan tarbiya. Ñeenteel ba mooy liggéey mooy sababu samp daara yi wala mooy sababu sos daara yi ci àll ba. Mës naa ko dégg mu wax lu ni mel. Kon liggéey lu am solo la ci tarbiya. Moom nag ca tool ya lees koy defee, léegi-léegi ci kër ga. Am na ci ñoo xam ne seen liggéey ci lijjanti mbirum daara ji la jëm, mel ni magi daara ja. Bu dee ca tool ya, gerte ak dugub moo ëpp ci lañu fay bay. Bay nag ku ne xam na tuyaaba ji ci nekk, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: maa min muslimin yaxrisu xarsan aw yazra'u zar'an fa yaakulu minhu tayrun aw insaanun aw bahimatun illa kaana lahu bihi sadaqa. Rawaahu shayqaani. Amul benn jullit bu jëmbat am njëmbat, baa mu bay am mbay, picc yi lekk ci, baa nit ñi, baa bay may, lu dul ba loolee dana ci am tuyaabay sarax. Kon ginnaaw bay ma bay maa ciy lekk muy doon sarax ci ki ko bay, rawante na bu ci junniy junniy nit lekkee. Loolu tuyaaba ji Yàlla rek ka ko xam. Sëriñ bi mbooleem lim mës a bay, bu dee gerte la, xaalis ba ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu la koy delloo. Su dee dugub, da koy séddale njabootu sëriñ bi ak magi taalibe yi. Liggéey bu mel nii amul sikki ni murit bu ci nekk faaw muy jeexital ci sa xol. Daana wax lu bari taalibe yi bu leen am soxla ci nawet bu baax ak bu baaxul.
Liggéey bi ak jaamu Yàlla lañ ci jub lañ ko jàppe. Liggéey bi itam da ko daa nos, nga xam ni taalibe bu xëy na nga xam fa nga war a xëy. Daara ju nekk dana am 24 jëwrin. Jëwrin ju ne am ñamu jiite, am seen néegu bopp, am ak seen ndabul bopp, ak seen jumtukaayi bopp. Bokkiwul ak jëwrin ju mag ji nga xam ni mooy jiite daara jépp. At mu nekk itam danañ fa def ak soppite, tuxal ñii nii feneen, ñu am beneen néeg ak jeneen jëwrin. Xañ na loolu li mu ci daan jublu mooy xale bu ci nekk ak jëwrin ju wex, bu déwénee mu mën a tuxu ci néeg booba dem feneen. Naka noonu la daa soppite daara yi ci seen bopp. Léeg-léeg daara ji tuxu dem ci jeneen daara. Nit ñi it daana leen xettali di bëgg ñi nàcc di bokk daara ju ñu nekk. Niki noonu ñu doon ay mbokk daana bëgg ñu bokk fu ñu nekk. Daara yi nag tabaxin yépp a nduroo, joo dem mel na ni dem nga ca ba ca des. Néeg yi itam bu ci nekk day jàkkaarloog moroomam. Wax na ni loolu lu mu ci jublu mooy ku nekk ci ab néeg di def lu dul noona, ka nekk ca ba ca des di la séen. Liggéey bi nag bu njëkk ay gopp lañ daan baye, mujj ñuy baye ay baam, mujj ñuy baye ay nag, mujj ñuy baye ay tracteur. Tracteur yi 100 bi tegal na lu bari. Loolu nag mooy doxinu Yàlla ak jaamam bu mu fonk. Bu koy jox du ko joxandoo lépp, da koy jox nànk-nànk. Niki noonu la daa amee ay jafe-jafe ci njàngale ma. Mujj gone yi di daw, ay jàngalekat jafe ko lool. Nettali na ma ni demoon na ba bëgg a bàyyi daara yi ngir dafe ni loolu du ab liggéeyam. Bis mu jóge Njaareem ñëw Tuubaa, ba mu ñëwee di xool bagaasi barkeelu yi ba gis ci aw këyit wu ñu bind: alayya lillahi tabaraka wa taala iqamatu man yuallimu talaamidati man fihimul qaabiliyatu li wajhil karim. Maanaa wëllërante na ma ak Yàlla ci taxawal koo xam ne mooy jàngal sama dongo yi ñi ci am xelum njàng. Kon jafe-jafe yooyu li ñuy ciy jànge mooy képp kuy taxawal dara lu baax mënta ñàkk mu am ay jafe-jafe, waaye su muñee te góorgóorlu, Yàlla ubbil ko bunt. Fa man qaadatil amaalu illa li saabiri, ki muñ dong ngay am lim bëgg. Kon ñeent yii mooy yim daan nàmpale taalibe yi. Suñu seetee doomu aadama, ñett ñoo ko séq: xel, ruux, jëmm. Xel xam-xam moo koy suuxat, ruux tudd Yàlla moo koy suuxat. Alaa bi zikrillahi tatma innul quluub. Jëmm yëngatu moo koy dundal, di ci dindi ak tàyyeel, di ko musal ci mbugalu ëllëg. Man ixtabarat qadamaau fi sabilillah xarama allahu jasadahu ala naar aw min an naar. Ñett yii nag su jagee mooy waral doomu aadama mën a nekk ku wuutu sunu boroom ci kaw suuf ni mu ware. Wa jaalnaakum xalaa'ifa fil ardi inna jaalnaaka xalifatan fil ardi. Sëriñ bi nag ak tarbiyaam ni mu ko daan defee mooy day taqoog ñami tarbiya fu mu toll. Sàkkoon na bis yoo xam ne tool ya la koy nekk ak bis yu muy nekk Tuubaa ngir ñi koy seet si ñeneeni taalibe yi nga xam ne dañoo am ci moom wàll. Bu ñëwee ca tool ya day génn di jaxasoog donge yi. Ba mu demee ba jot gi moyetuku ko, mu doxal diggam ak donga yi, magi taalibe yi nga xam ne defar na leen ba wóolu seen jikko. Niki noonu la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu daan doxee taalibe yi, di taxaw ak ñoom saa su ne. Ba am bis am ku ñëw ni ko: damaa bëgg nga defar ma sëriñ bi, damaa bëgg nga defar ma. Sëriñ bi ni ko: defar taqoo la laaj, te mënatumaa taqoo kenn, demal ci Balla Faali Jeng mu defar la. Sëriñ bi daraa boole ak tarbiyatu bil maqaal, yar ci ay wax, ak tarbiyatu bil xaal, te mooy melokaanu boppam. Foo ko mësaa gis jotaayu ak moom na nga yëg ak dolliku ci sa borom. Foo mësaa wax, wax ji day jeexital fa saasa ci xol yi. Bokk na ci lim daa digal taalibe yi fu mu toll, yërëmante ci seen biir, mag ñi yërëm gone, gone gu nekk di wekk mag, Ruhamaa'un baynahum, moytu tooñ, farlu ci jaamu Yàlla, moytu ay moy. Mbooleem ku mësa jàdd yoon, bu la waree yar, moo lay yar, moo lay yaral boppam. Su dee tribunal ko war a àtte, mu bàyyi koog moom mu def liggéeyam. Daana bañ lool kuy xeexe dooleem moom sëriñ bi. Kon mbooleem luy tedd ngay jikko daana ko digle. Kon ku yaroo ci daaraam yor yeneen jikko, feneen la ko jële, waaye du ci daaraam. Kon buntu juróom benneel bi foofu la yam, ñu tàbbi ci buntu juróom ñaareel bi te moo mujj ci téere bi, muy ñi génn ci daaraam ak seen melo. Buntu bu ama am solo la, ndax daa mel ni natiija bi nga xam ni résultat bi sëñ bi am ci liggéeyal gi mu liggéeyal boroomam ak waajuram bu tedd wa ci taalibe yi ak ci ndaw ñi, ci la bindkat moom la ko tënke fii, muy natiija bi. Kon juróomeeli juróom-ñaareelu bunt bi muy ñi génn ci daaraam ak seeni melo. Misaalu murit bi tarbiya woo ci keppaaru sëriñ bi mat sëriñ, mi ngi mel ni jarag ju génn ci lopitaal boo xam ne médecin bu mën a faj moo ko faj ba mu wér, mu jox ko mboolem yaramam di soxla woo ci ay vitamine, jox ko itam mboolem luy xeex ak doomu jàngoro ci yaramam, lu mel ni bactérie ak antibiotique. Ku mel noonu su ci Yàlla àndee, jàngoro mën na ko bañ a gaaw a wàllati. Kon liggéeyu sëriñ bi ci taalibe bi mooy fóot ko ba mu set, mu di kooku leer, jegal ko boromam. Bi kantaha sayruhu lillahi murtadiyan lakum waqad xaada anwaaran wa asraara. Cheikh Ibra Fall nee na bàyyi naa sama bopp ngir sëriñ bi, bàyyi samay mbokk ngir sëriñ bi, bàyyi sax Yàlla mi mooy bind ngir sëriñ bi. Mu defal ma lu ma mënalul sama bopp, jubale ma ak sama boroom te tàggaliwu ma ak samay mbokk. Kon murit bu mel noonu fu mu nekk di ab royukaay ci mbooleem jikko yu baax yi. Sëriñ Bay Jaxate nee na su jàppee ko mbokkam ya fab sànni fee, su dellee sa mbokkam ya moo fay tane. Sëriñ bi radiyallahu anhu mës naa def ak nun waxtaan wu yaatu ci Daarul Alimul Xabir Xelkom, te mooy daara ji ma nekkoon. Keroog leeral na ngërëm mooy lan. Mu wax ni ngërëm ak leer la lay doon goo xam ne ku mu nekk ci yow na nga ko yëg. Soo toogee tuuti it say mbokk danañ ko yëg. Li lay xamal ne mi ngi ci yow ba tey nag mooy la nga nekkoon ba mu dikkal la, jamono ju ne danga koy gën a bëgg, ndax garab la ko saxal moo koy suuxat. Kon wax jii li ñu ciy déggee mooy bépp donga bu bawoo ci daara ji ba noppi lam fa nekkee woon mu di ko sàggane, moo xam jàng Alxuraan la wala xasiida wala xam-xam wala yeneen jaamu Yàlla mel ni julli, woor. Kon donga boobee ba muy génn ca daara ja génn waale fa ak leer, wala su ko fa génne waalee sàggane na ko ba mu dem. Kon ci gàttal, murit bu génn ci daara sëriñ bi te génne waale fa ak leer, foo ko fekk ma nga ak jukki Alxuraan ba di jàng, wala ma nga ak dollu xasiida ba di jàng, wala ma nga ak téere ba di yër, wala ma nga ak téere ba di yër, wala ma nga ak kasati waxtaan yi di déglu, wala ma nga ak palaasam di liggéey. Doo ko fekk mukk muy taxawal ak ñàkk nekk ci dara. Doo ko fekk mukk muy woyofal jaamu Yàlla ak wooteeg daanukat gu nekkul ci moom, baa muy bañ a liggéey di sukkandiku ci ndimbalu nit ñi. Ku mu yar dana def ci yow jom, fulla, ngor, ba fu teraanga nekk na nga ko sabablu ji. Te diir ba nga koy sabablu it doo ñàkk fulla, te boo ko amee na nga ko bokk ak say mbokk liggéeyal ci lislaam. Mboolem ñi génn ci daaraam ñi ngi tasaaroo ci réew mi ak ci réewi àdduna bi: France, Italie, Espagne, Amérique, Afrique du Sud ak yeneen réew. Ñii ñi ngi jàngale Alxuraan niñ ko daan defee ci daara ji, ñii ñi ngi jàngale xam-xam niñ ko daan defee ci daara ji, ñii ñi ngi yëkkati xasa yi niñ ko daan defee ci daara ji, ñii ñi ngi sanc ay dëkk di bay niñ ko daan defee ci daara ji, ñii ñi ngi ci commerce bi. Mbooleem barab liggéeykaay yi foo dem fekk leen fa. Kon ñeent yooyee ñu doon liggéeyee ca daara ja ay jaamu Yàlla la woon ci ñoom yu ñuy fóote seeni xol. Waaye Di ci ay meññale yoo xam ne mënees na caa fàggoo tera, waaye niki ay métier la yoo xam ne mënees na caa fàggoo teraangay àdduna. Suñuy lim ñi jaar ci daara yi, danañ lim ay junni yu bari, ndax moom sëriñ bi dafa teel a samp daara, daara ngot booba 20 at la am. Booba ak léegi tarbiye na fa ay nit ba ñooña ami doom, seeni doom am fii doom ci daara ji. Mboolem ñi jaar ci daara yi, suñuy xool seen yëngu-yëngu dana jëm, danañ ko fekk muy ñaari xeet yu jëm ci soqali koom-koom mi ak luy jëmale réew mi kanam ak yuy jëm ci liggéeyal lislaam. Su dee yi ma njëkk a wax, suñu xoolee danañu gis ay baykat yu mag, ku ci mel ni Sëriñ Amsatu Ibnu Sëriñ Abdul Ahad, mi ngi bay saate di bay mbooro, ak Sëriñ Abdul Ahad Ibnu Sëriñ Moodu Abdul Qadir, ak Sëriñ Muddem Si, ak Sëriñ Moustapha Diaw, ak Demba Njaay. Ku ci mel ni Sëriñ Saalihu Mbàkke Ibnu Sëriñ Abdul Ahad, moom day boole sàmm ak bay, ak Sëriñ Fàllu Sohaybu. Danañ gis ay entrepreneur, ku ci mel ni Sëriñ Abdul Qadir Kebe mu soxna Waalo ak magam Mamor. Danañ gis it président communauté rurale Moxtaar Jaxate moo ko fi doonoon. Danañ gis it ay commerçant yu mag, Baara Jaxate bu Kees, Màggat Faal Dakar. Danañ gis it ay téeméeri téeméer yu nekk bitim réew di daan seen doole. Su dee ci wàllu diine, danañ gis ay imaam yu bari, ku ci mel ni Sëriñ Saalihu Ture mi nekkal xalifa général murit ci tundu Kees ak li ko wër, booleeg doon imaam ju mag ja. Moom nag suñu ko indi woon moom kese mu doy misaal ci yarub sëriñ bi, ngir li mu làmboo ci ay jikko yu rafet ak xam-xam ak xel mu rafet. Danañ gis ak imaam Habibu Jóob mi imaamu jumaay Jannatul Mawa, di doomi Sëriñ Mut Lamin Jóob Dagana, ci boroom xam-xam yu mag yi la bokk. Danañ gisit ak imaam Saalihu Silla, di sët ci Sëriñ Mañaaw Silla, di imaamu Tuubaa Njaaréem, moom it boroom xam-xam la bu mag. Danañ gisit ak imaam Abu Madyana Suhaybu Géy, di imaam jàkkay Daaru Tanzil, moom it boroom xam-xam la. Danañ gisit Aliyu Siise, di imaam ca Banjul. Danañ gisit Sëriñ Abo Mbakke, di imaam ju mag ca Isin benn tali Dakar. Danañ gisit Sëriñ Basiiru Abdul Karim, di conférencier, di imaami jàkkay Corniche yu Sëriñ Cheikh Saliou Touba, ak Sëriñ Alhaaji Mbàkke, di imaami jàkkay Touba Daarul Muxti, yoonu Daarul Muxti Touba, ak Sëriñ Sam Mbàkke, di imaami jàkkay Mbàkke Xewar. Su dee ñi jaar ci daaraam te ubbi ay daaray alxuraan di jàngale, danañ lim Sëriñ Abo Gay Daaru Tanzil, Sëriñ Asan Silla Touba Foras, Sëriñ Xalil Mbàkke Jannatul Mawa, Sëriñ Xaadim Gay Kër Gol, Sëriñ Ahmadu Gay Daaru Tanzil, Sëriñ Alxaaji Mbàkke Touba Daarul Muxti, Sëriñ Jili Ñang Dakar internat, Sëriñ Alxaaji Fall Parcelles Dakar internat, Sëriñ Sidaat Njaay Dakar internat, Sëriñ Saalihu Silla Touba Njaaréem, Sëriñ Faas Siise Touba Jannatul Mawa, Sëriñ Sam Ndoka Touba Daarul Minan, Sëriñ Abdul Ahad Ñang Touba Daarul Minan, Sëriñ Daam Jatara Touba, Sëriñ Moxtaar Kebe Touba Madyana, Sëriñ Xaadim Ture Touba Jannatul Mawa, Sëriñ Daam Jaxate Touba Madyana, Sëriñ Daam Xumma Daarul Mannaan. Su dee ñi jaar ci moom tey boroomi xam boroomi mbooloo, danañ lim Sëriñ Saalihu Mbàkke mu Sëriñ Muhammadul Moustapha, ak Sëriñ Mustain Mbàkke mu Sëriñ Baara, ak Sëriñ Siidi mu Sëriñ Abdul Ahad, ak Sëriñ Saalihu mu Sëriñ Abdul Ahad, ak Sëriñ Saalihu Ture Kees, ak Sëriñ Saalihu Si mu Sëriñ Malik Basel, ak Sëriñ Fàllu mu Sëriñ Shuaybu, ak Sëriñ Murtada mu Sëriñ Shuaybu, ak Sëriñ Hamsatu Mbàkke mu Sëriñ Abdul Ahad, ak Sëriñ Seex Mbàkke Lagan mu Sëriñ Abdul Ahad, ak Sëriñ Seex Baara mu Sëriñ Seex Matiley, ak Sëriñ Saalihu mu Sëriñ Moor Busa Jeng, ak Sëriñ Xaadim mu Sëriñ Abdul Fataax mu Sëriñ Fadil, ak Sëriñ Abdul Ahad mu Sëriñ Moodu Abdul Qadir, Ak Sëriñ Saalihu mu Sëriñ Alxaaji Baara Fadil, ak Sëriñ Fàllu mu Sëriñ Abdul Latif, ak Sëriñ Saalihu mu Sëriñ Ibra Ndar, Sëriñ Basiiru Abdul Karim, Sëriñ Xalil Mbàkke mu Sëriñ Isma, Sëriñ Moodu mu Sëriñ Seex Xadi mu Maam Cerno radiyallahu anhu, Sëriñ Mbàkke Njaay Mariamu ak ñeneen ñu bari. Su ñuy lim boroom mu mbooloo, war na cee boole Seex Béthio Thioune mii boroom mbooloo mu bari, di ko yàgg ak sëriñ bi, yàgg koo liggéeyal, yàggoo bëgg, yàgg koo bëgg lool, yàgg koo liggéeyal. Daara yu bari moo ko tabax ci ndigalul sëriñ bi. Daana yóbbu ay ñam ci daara yi, ba léegi mi ngi koy def. Yal na ko Yàlla fay mbooleem, yal na ko Yàlla fay mbooleem mag ñi nekkoon ci keppaaru Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Kon ci ñoom, ku ne ci ñoom sab sët wala sa doom jaar na ci daara yi Sëriñ Saaliw. Ku ci mel ni Sëriñ Maam Mor Jaara, Sëriñ Taala Mbàkke mu Sëriñ Maam Mor Pakala, Maam Cerno Xalil Mbàkke mu Sëriñ Mustapha Xafsa, Sëriñ Masamba Mahmoud Mbàkke mu Sëriñ Abdul Baaqi, Sëriñ Mbàkke Kajoor, Sëriñ Basiiru Mbàkke Abdul Karim, Sëriñ Manumbe, Sëriñ Seex Mbàkke mu Sëriñ Abdu Ummi, Maam Seex Anta, Sëriñ Saalihu Mbàkke mu Sëriñ Moodu Roqeya, Sëriñ Balla Coro, Sëriñ Abdul Ahad mu Sëriñ Abdurahmaan Par, Sëriñ Mbàkke Buso, Sëriñ Maamun Buso al imaam, Seex Ibra Faal, Sëriñ Sohaybu Faal mu Sëriñ Moodu Aminta, Sëriñ Afiya Mbàkke, Sëriñ Abo Mbàkke mu Sëriñ Abdul Akram, Sëriñ Daaru Asan Njaay, Sëriñ Mbàkke Njaay mu Sëriñ Seex Mariam, Sëriñ Mut Lamin Gay Jëmmooy, Seexuna Gay mu Sëriñ Mañaaw Gay, Sëriñ Ibra Baara Xari Faal, Sëriñ Xaadim Gay mu Sëriñ Seex Gay Lawsat, Sëriñ Mut Lamin Jóob Dagana, Sëriñ Abibu Jóob imaam, Sëriñ Mañaaw Silla, Sëriñ Saalihu Silla imaam, Sëriñ Muusa Alima Gueye, Sëriñ Ahmadu Gueye mu Sëriñ Muusa Alima, Sëriñ Mirina Silla, Saalihu Silla mu Sëriñ Seex Bintu Saar Silla, Sëriñ Balla Faali Jeng, Sëriñ Saalihu Jeng mu Sëriñ Abdul Karim, Sëriñ Masamba Jóob Saam, Sëriñ Moodu Jóob mu Sëriñ Basiiru Jóob, Sëriñ Muusa Ka, Sëriñ Mbàkke Ka mu Sëriñ Saalihu Ka, Sëriñ Alsey Njaay, Sëriñ Abo Gueye mu Sëriñ Gueye Ñanka ak Moodu Njaay mu Sëriñ Fàllu Njaay, Sëriñ Paate Amar, Sëriñ Seexuna Amar mu Sëriñ Abdul Ahad Amar, Sëriñ Adama Gueye, Sëriñ Seex Fall Gueye mu Sëriñ Basiiru Gueye Workoñ, Sëriñ Mabaabu Gueye, Sëriñ Saalihu Gueye mu Sëriñ Seex Ma Gueye, Sëriñ Ibra Saar Njaañ, Sëriñ Suwaybu Saar mu Maam Sëriñ Sall, Sëriñ Modou Lamine Njaay, Sëriñ Abdul Ahad Njaay mu Sëriñ Fàllu Njaay, Sëriñ Malick Basel, Sëriñ mu dem si doomam, Sëriñ Isaa Jenn, Suwaybu Jenn mu Sëriñ Mbàkke Jenn, Sëriñ Modou Jaw Paxa, Sëriñ Buso Jaw mu Sëriñ Cerno Jaw, Sëriñ Modou Faajama Ñang, Sëriñ Galas Ñang mu Sëriñ Seex Ñang, Sëriñ Ali Juuf Làmbaay, Sëriñ Abdul Ahad Juuf mu Sëriñ Cerno Juuf Làmbaay, Sëriñ Modou Juuf Ñett Jate Koso Juuf mu Sëriñ Tuubaa Juuf, Sëriñ Aliyu Sekk Waanaan, Sëriñ Fàllu Sekk mu Sëriñ Mor Sekk, Sëriñ Mbay Jaxate Xuru Mbàkke, Sëriñ Saalihu Jaxate mu Sëriñ Mustapha Jaxate, Sëriñ Mbàkke Jaxate Njaareem, Sëriñ Xamsatu Jaxate mu Sëriñ Meewnu Faas, Sëriñ Moxtaar Bintaloo, Sëriñ Alxaaji Loo mu Sëriñ Mudloo Muxtaar, Sëriñ Masàmba Kane, Sëriñ Bañ Bàcc Buso mu Sëriñ Ibrahima Buso, Sëriñ Mbàkke Kanni, Sëriñ Buso mu Sëriñ Ibrahima Buso, Sëriñ Mahmoud Jiite, Sëriñ Saalihu Jiite, Sëriñ Muxtaar Njaay, Sëriñ Saalihu Njaay doomam, ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Suñu xoolee ci wàllu xam-xam, danañ gis ay waykat arab yu mag, ku ci mel ni Sëriñ Saalihu Ture ak Sëriñ Habibu Jóob ak Sëriñ Saalihu Silla ak Sëriñ Sam Ndoka ak Alxaaji Loo mu Sëriñ Moodu Loo Muxtaar. Moom nag defoon na xasida gu yéeme goo xam ne sëriñ bi da ko daan jaawaleeg wayu naar gànnaar yi. Mi ngi tàmbalee.
Minni ila sayqil jalilil wadari taxiyatun tabussu miskal anbari. Ak ku mel ni Xaadim Touré Jannatul Mawa, ak Muxtaar Kebe Touba Madiana, ak Mandooy Saar Touba Jannatul Mawa, ak Mamor Kebe, ak Cheikh Gay, ak Cheikh Diouf Njaareem, Galas Jatara, Cheikh Lo. Am nañu taalif ci miraas, ku ci mel ni Sëriñ Sam Ndoka. Am nañu taalif ci mantiq, ku ci mel ni Abdul Ahad Ñang. Am nañu taalif ci sarf, ku ci mel ni Sëriñ Moodu Mbàkke mu Sëriñ Moustapha Afsa. Am nañu taalif ci usulul fiq, ku ci mel ni Sëriñ Abo Kebe di doomi Soxna Waalo mu Sëriñ Saaliw. Am nañu taalif ci mustalahul hadis, te mooy ki bind téere bii, Sëriñ Xalil Mbàkke moom Soxna Moominatu mu Sëriñ Saaliw. Am nañu taalif ci fiq, ku ci mel ni Sëriñ Alxaaji Mbàkke mu Sëriñ Moustapha Afsa. Am nañu taalif ci tasawuf, ku mel ni Sëriñ Sam Ndoka. Am nañu taalif ci juxraaf, te mooy ki def téere bi. Am nañ ñu ci xereñ lool ci way wolof, ku ci mel ni Sëriñ Baara Jaxate Cees, Sëriñ Daam Jatara, Sëriñ Mut Si, Sëriñ Alxaaji Mbàkke, Sëriñ Lamin Kan, Sëriñ Abo Gay, Seexuna Ka, Seex Juuf, Maam Mbay Jóob. Am na ñoo xam ne dégg nañu làkku angale ba mën caa taalif, te ci daara ji lañu jànge. Ku ci mel ni Sëriñ Abo Kebe tekki na Mawaahibul Xudduus ak Irwaa un Nadim ca angale, ak Sëriñ Mamor Kebe. Am na ci ñoo xam ne tekki nañu téere yu bari ci wolof, ku ci mel ni Sëriñ Abdul Qadir Kebe ak Sëriñ Alxaaji Mbàkke mu Sëriñ Moustapha Xafsa. Mboolem doomi boppam yu góor yi yépp ci yoon wi la leen awale woon moom Sëriñ Saliou. Kon ku ne ci ñoom boroom xam-xam la, boroom xam-xam la, nekkoon na ci daara ji di jàngale, di liggéey, di sàkku barke ni ko dong yépp di sàkkoo. Moom sëriñ bi wax na ma ni Sëriñ Basiiru doomam ba muy nekk njurul amoon na machine boppam bu muy baye, bu mu bokkulu kenn. Kon lii li ma ciy dégg mooy moom sëriñ bi ab liggéeyam ci boppam la ko tàmbalee akuk njabootam. Amarana bi badri bi bat i amri nafsi samma bi man naulu duuna lapsi. Dooru ñëw nag ci ñi ko Yàlla booleel ci yeneeni njaboot. Loole mooy li Sëriñ Mbay Jaxate waxoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu: defar nga say mbokk, defar aw jàmbur ba ñépp jag, nga jàpp nag sa ñàmbur. Kon foofee la xaaj bu njëkk bi yam ci téere boobu di Jantub Jamonoom, aji woon ci dunduk Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Ñu ñaan képp ku ko déglu rek, ñaanal ki ko doon def, ñaanal it ki ko bind, dajale ko ci dundu nit kii, ndax lii seetu la boo xam ne ku ci nekk boo taxawee gis ki sa bopp, xam ni Yàlla ba tey lam daan jagleel ay jaamam mi ngi koy def. Wala tuxassis fadla rabbin qad ala bi zi taqaddumin faqat fa tajhala, ni mu ko waxee ci Masaalikul Jinaan. Kon xam ni Yàlla lam daan joxe ba tey mi ngi fi. Sëñ Basiiru daana wax naan def ko nes ko daan defe rek, amee ko nes ko daan amee. Kon lii ab darso la boo xam ne li ko baax ka daan wax, muy Sëriñ Sàmbay Ibnu sëñ Maam Seex Saqiir Mbay daan wax naan àdduna bind bu dul mokk la, waaye lii it mën nañ ni bind bu dul mokk la, ndax mën nañ cee dégg déggin yu bëree bëri. Mën nañ cee dégg ni Yàlla ku ko liggéeyal mu fay la, tey du jay kenn. Li Sëriñ Tuubaa daan wax bu waxee ba noppi ni bila makrin wala xururin wala stidraajin wala afrin wala kadar, Yàlla kon du jay kenn, ku liggéey mu fay la. Kon buntu juróom-ñaareel bi mujj ci téere bi buntu bu jara tasaare la, ndax Sëriñ Saliou maanaam dafa am natiija bu yéeme yéeme. Ñu bëri nag xañ na nag fadlu xusuusiya day am, waaye nag am na natiija bu rëy rëy ci lim liggéeyal boromam. Te Yàlla it dalay fay fii, bu ëllëgee mu fay la la nga doon yéem fii ak la nga doon yéem fii asa du doon asaka ca lam lay fay fële ci yamal xeyam. Kon yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Te ki ko doon dajale muy dib sëtam Sëñ Xalil Mbàkke mu Sëñ Musaa Xassa, Yàlla kàttanal ko nàmm am xelam ba mu génne yi ci toppaat, muy xaajub ñaareel bi ak xaajub ñetteel bi, ndax ni mu ko toftale kat am na solo lool. Jaare na ko ci xel, jaare na ko ci gëstuwaay yu wér.
Boo xoolee sax ci peggu téere bi, mi ngi naan mbooleem lu ñu indi ci téere bi, ñi ngi ko toxale ci Alxuraan wala Saxiixul Buxaari wala Saxiixu Muslim wala ci Sëriñ Saalihu Mbakke wala ci Sëriñ Abdullahi Jaxate wala ci Soxna Mati Jaxate wala ci Sëriñ Moor Njaay, ñi ci kuréel gi doon wéral téere bi te ñooy Sëriñ Sam Ndoka, Sëriñ Habibu Jóob, Sëriñ Saalihu Silla, Sëriñ Abo Gueye, Sëriñ Seex Waalo, Sëriñ Muxtaar Kebe mi nekkoon njàppandal daan jàngale, Sëriñ Abo Kebe mu Soxna Waalo. Kon nga xam ni jaar na ko ci jaaruwaay yu wér. Day waxoon na ko ci njëlbéen ga la boroom xam-xam waxoon ni lawlal isnaadu la qaala man saa ma saa. Kon sàmmonte nag isnaad bu baax a baax. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla nam ma am xelam ba yi ci topp mu génnewaat ko yépp doon loo xam ne day tasaare lislaam, tasaare njàngalem yoonu murit, bi barakati sayxina wa wasilatina wa maljaina wa wazarina wa malaadina sayxuna Saalix radiallahu taala anhu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.